Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Waxtu xalaas jot na, mu di suñuy émission fait divers. Ñu ci ànd ak yéen altine ba àjjuma, am mbégte ànd ci ak Mamadou Ndoye Bane. Boo gisee ma hésité sànq, dafa am suñu benn auditeur boo xam ne daf ne ma fii maanaam générique bi, Thione Seck fi muy waxee naan xaw ma kañ la ak naka la, mais leer na ma ne bés dinañu mu fekk sama waa ji. Nee na loolu su ko déggee rek journée am day yàqu. Moo tax bi ñu ci tollee, may gestuwaat di xoolaat technicien bi. Ay nag loolu la, am njàngale la, am njàngale la fa mu nekk moom Thione Seck. Yàlla na suuf oyof ci kawam, dellu ko ñaanal également Yàlla xare ko àjjana.
Amiin.
Inspecteur, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar sama waa ji, di ziar Passepartout, di ziar auditeurs yi ñëpp rek, di leen ñaanal jàmm. Yàlla na Yàlla muy borom jàmm, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci réew yi ñu wër, def ko ci xel yi, xol yi, def ko ci biir kër yi.
Amiin.
Ku bëgg jàmm Yàlla na nga am jàmm, ku bëggul jàmm Yàlla na Yàlla forcé jàmm ji ba nga am jàmm.
Amiin Yàlla.
Jaa ngeen jëf.
Passepartout.
Ndiaye.
Maa ngi lay siyaar waay.
Maa ngi lay delloo ziar sama waa ji.
Naka suba si?
Ah waa, ñu ngi sant rek, sant Yàlla bu baax a baax. Maa ngi lay nuyu di la ziar, di ziar.
Dañ koy waxee ca ngaabu, taw féexe na.
Taw féexe na bu baax a baax a baax. Xëy nañu am nuñ def ci yu tàng yooyu.
Keroog dag maa indil fii ay bagages.
Waaw.
Ñu réer ak ñu réer leeg ñu feeñ le.
Wax nga dëgg.
Ma ne la comme yow àjjuma yaa fi nekk.
Ma gérer.
Àjjuma laa waaye seetal ma bagage yooyu. En attendant ma nuyu partenaires yi nga xam ne dañuy ànd ak ñoom ci xalaas. Damay doore ak plateforme transfert d'argent bii nga xamante ne ji moo di Senwave. Suñu mbokk yi nekk diaspora bi, ñoom ñoo ko moom, ñoom la lu baax la ci ñoom, ndax Senwave mën nañu yónnee xaalis seen ay mbokk fii ci Sénégal ci luñ dul fay dara, yónnee xaalis ci lu gaaw te wóor. Te doo ci fay dara. Da ngay yónnee xaalis bi rek, da ngay télécharger kon application Senwave ngir yónnee xaalis bi boo nekkee bitim réew, ngir yónnee ko fii ci réew mi ba Sénégal. Ki nga koy yónnee moom it, bu jotee notification buy wane ne yónnee nañ ko, maanaam bu message am ne teng ci téléphone am, day dem ba ci point Wave yi, retiré xaalisam, def ci poosam, faj aajoom. Loolu mooy Senwave. Liñ ci dolli te muy lu neex ñoom waa Senwave moo di sa envoi bu njëkk boo nekkee bitim réew di envoyé fii si Sénégal sa mbokk xaalis bu njëkk bi, boo ko defee ak code diaspora, danañ la may 5 euros. Xam nga 5 euros bu doolee ko ci envoi, kooku moom mbaqus la.
Mbir la.
Senwave ñoom ñoo indi loolu. Beneen partenaire boo xamante ne ji ñoo ngi ànd ak ñoom ci xalaas moo di Max Phone mobile, téléphone bi lëmbee jamono. Téléphone bi nga xamante ne ji mooy moom la waa réew mi jëlanteel jamono ji. Voilà, mi ngi noonu. Voilà, ah yaa ngi ci essai Max Phone mobile yi.
Moom laa dugal 157 17.
Man gis nga puce bi ma gën a fonk ci Max Phone mobile laa ko dugal.
Beneen affaire la.
Ndax dafa am ñaari modèle, am na Max Phone 10, su ma jumul yow moom nga yor.
Sama bos may naa ko sama ñaareel bi. Takku suuf.
Da nga takk takku suuf léegi, nekkatul takku suuf léegi, kawe na.
Waaw, may naa ko.
Mujj naa jolli kay.
May naa ko sama ñaareel bi.
Ah.
Ñu jox la téléphone nga may ko sam ñaareel, loolu lu ci jar jingal.
Njaay Njaay eggale.
Ayca waaw, may ma yeggale kon boo ko jox yow yaa ngi woon ci Max 30 Pro bi moom nga joxee may gu njëkk. Maa ngi ñëw, dinaa ñëw ci Max 30 Pro bi, mais maa ngi ci Max Avance, ah d'accord.
Avance, avance.
Max 10, Max Phone mobile, écran bi 6,6 pouces la, écran boo xamante ne ji garantie am tax na boo ko dugalee ci ndox it dara du ci sëkk. Mémoire 16 giga, 2 RAM, ñaari appareil photo yu leer nañ, batterie bu mën a yàgg. Passepartout firnde la ci 600 6700 milliampères. Xam nga loolu doy caaxaan. Beneen modèle bi mooy bi nga joxe avance, mooy modèle Max Phone Max 30 Pro, écran 6,6 pouces ni ma ko waxee, moom it garantie, écran bu mën a dugg ci ndox, ndox bu ci sottee ko, bu ci tuuroo da ngay fomp rek, après continuer yor, day mel ni mosu cee jaar. Mémoire 32 giga, loolu moo ci ëpp solo. 3 RAM mooy tax téléphone bi ay activité am di gaaw. Batterie bi mi ngi toll ci 3750 milliampères, Android 10.0, connexion 4G. Ñaari SIM la téléphone bi di jël. Donc ñu garanti la ko 12 mois. 33 834 75 66, 33 834 75 66, wala ngeen woo Xuma Max Phone. 78 568 08 98, 78 568 08 98. Baan andi nga histoire bi.
Bu rëy sax.
Coowal takk suuf ak ñaare lii nga fi mu nekk nii. Maa ngi gis ci nu mu tuddati Facebook bi.
Waaw.
Page xalaas.
Voilà, gars yi di laaj ndax noonu la demee déet.
Nan la takk bi?
Waaw, takk bi, koo takk ak foo ko takkee noo takkee nu.
Na damaa joxe portable bi avance may ko njëkk pour takk suuf.
Jabaru portable de bu réseau ñàkkee nga ñàkk ko.
Waaw, moom laa joxe ko.
Maa la ko wax.
Dañ ma laaj daal.
Mais ñu njëkk téléphone wóorul.
Waaw, mu dañ maa laaj lu bari rek, ma njëkkee téléphone bi rek.
Ay ca doxalal balaa Passepartout di ñëw ci ñi nga xamante ne ji seeni bagage dafa réer te ñu am solo.
Waaw.
Page xalaas am na compte Instagram de, c'est xalaas RFM l'officiel ah.
Xalaas officiel.
Voilà, benn bu dul boobu nag amul beneen.
Loolu kii naa.
Léeg-léeg gars yi jaar fa di ñu xool, di ñu laaj yónnee ay xalaas, mais am na ci compte Instagram Am nañ ci Facebook bi. Mais loolu lépp jaar ko ci Facebook RFM bi moo gën a gaaw.
RFM
En tout cas daal, Instagram bi moom, c'est Xalass RFM l'officiel.
L'officiel.
Doxalal.
Jaajëf, ñuy sant di gërëm ñëpp rek ci fas yéene ñëw ci vendredi bi nga xam ne suñ ci paree rek an incha Allah lundi li ñu ñëwaat. Moo tax tey vendredi bi dafa war a tàng, bari élément te neex.
Te bu fi jooy nag.
Waaw, démb man non bàyyi, heureusement ba fekk la fi woon, parce que man jooyu ma woon.
Ah.
C'est le cœur qui Waaw, moom Xol bee doon wax.
Qui a parlé, waaw. Wax nga dëgg. Wax nga dëgg.
Mais doo waa jooju sax ñu Babacar moom, il paraît dañ ko téye pour 6 mois lañ ko téye de, affaire bi, procès bi. Kii Na de.
Waaw. Procès mujj woon dem sax, parce que après xam nga jour boobu dañu ko renvoyé woon. Mais après dafa gënoon sama xel. Mais par contre am na beneen kii. Ndiaye, xam naa boobu fekk la fi woon. Mooy ci affaire Pam Ndiaye bi. Bi ñu doon traité fii tel temps ci ginnaaw. For naa daal ci weewu bëy. For naa ci weewu bëy ñu ne tey ñi nga xam dañ koy jàppal tànk, dañuy fay ndaw si. Bon, aussi tam ci même source yooyu tam wax nañ ne ki keneen ki jóge woon Kaolack remboursé nañ ko 1 million. Bon, maintenant nag reste à savoir ndax justice dafay continuer liggéeyam wala bon ñu ngi taaxal di déglu yoon ba xam. Mais en tout cas daal for li ma for daal, ñu ne tey jii nii ñi koy kii dañuy dajeek ndaw si pour fay ko 500 millions pour que ndaw si mën a désister.
Ci plainte bi.
Waaw, pour
Est-ce que buy wéyul mbuus?
Ok.
En fait man xam nga mbir moom je suis un peu gêné di ci wax. Pour plusieurs raisons. Xaw ma ko nag. Mais sama mbokk la, parce que journaliste ay benn bopp lañ. Yéen soldats yi yéen a koy wax. Waa jeex na. Donc ñu baal ma ko, ah. Xippee xool rek laa ci mën a am. Waaw, xippee xool rek.
Xippee xool.
Sànq xam na ku ma woo ne ma noo yëgoo li xew Grain d'Or, patron ba daa def lii te dégguma ko sa revue de presse. Ma ne ko waaw, léegi ma wax ko ma bañ ko wax, ban njariñ la am?
Mu Grain d'Or mooy borom gâteau yi.
Waaw, ma ne ko da ngeen a fàtte ne foofa ay doomi Sénégal ñoo fay liggéey.
Waaw, loolu.
Tey boo ne bokkee ci luy yàq kër ga. Man xaw ma fa sax, Yàlla xam na ne de. Boo bokkee ci luy yàq kër ga, doomi Sénégal yooyu xëy lañ daan am amatuñ ko. Est-ce que boo tëddee di nga nelaw?
Doo nelaw de.
Am déet?
Déedéet.
Ban du lépp lañ war a wax de.
Waaw, déedéet.
Du lépp it lañ mën a wax.
Déedéet.
Doxalal.
Waaye wax joxe xibaar yu wér te wóor it am na solo.
Ah waaw.
Waaw, xibaar yu wér, xibaar daal man bëgg naa mu wér te wóor. Soo tëddee Mën a nelaw.
nelaw.
Mën a nelaw effectivement.
Waaw.
Mais demee nag dafa am lu ñu ciy fàtte. Xibaar yu wér te wóor. Loolu la ñu jàngale, mais te war teg ci.
Waaw, te war, waaw, te war.
Faut que fii ci Sénégal.
C'est que xam nga li ma bañ man mooy injustice, man laay bañ. Par exemple soo siiwee wala nga am tur, soo demee tribunal ñuy xool, wala nga dem gendarmerie ñuy xool nga ni yow da ngaa am siiw wala da nga am tur, wala sa papa dafa am tur wala sa yaay dafa am tur, maanaam mbir mi duñ ko tege yoon. Te marchand ambulant bi nga xam ndeysaan papa ma nga ci dëkk bay bay muy jaay fii, te su amee problème ñu jaar ko teg ko ci yoon, moo kookee baayam nekk kilifa ak kilifa gi ñoo war a yem yoon ci dëkk bi. Ku deful yoon ñu teg la ci yoon. Suñu gi demee ba gis ne yow mii tooñoo, Ñu bàyyi la.
ñu bàyyi la.
Soo tooñee ñu teg la ci yoon. Ndoy baa nag keneen ak keneen te ci yem, ñëpp lañ la ñu war a yem au même pied d'égalité. Injustice bi dëkk bi dafa bari. Nit dalay tooñ lekk sa xaalis, wala nit tooñ la arnaqué la ci mooy affaire bu xaaba boobu nga naan man dama doon jooy. Dama gis ni kooku boo comme élément yi jot dafa def tooñ ñu bari. Après ay nit nekk ci ginnaaw di cotiser pour ñu libérer ko. Léegi ma xalaat baa doole bi nekk ci ginnaaw, te su defoon lu mel noonu tey ji tànki du laal suuf.
Njuumte la de.
Waaw, ma affaire Massamba ak Mademba yi am ci loolu dafa C'est la même chose tamit ci xibaar yi.
Kumba am ndey, kumba amul ndey.
Ni ñuy tere traité nit ki nga xam dafa nekk ci biti, taximan bi def lu dul yoon ba ñu indi ko xalaas, noonu la ñu war a traité l'entrepreneur milliardaire bi def lu dul yoon au même pied d'égalité.
Ak journaliste bi jàddu yoon.
Ak journaliste bi jàdd yoon ak animateur bi jàdd yoon. Mais su boobaa nag soo koy traité na doon xibaar yu wér te wóor, bu ca faye bor, bu ca am looy yeng.
Te war teg ci.
Te war.
Mooy li waa ji wax rek.
Ayca.
On est tous nés égaux en droit et en devoir.
Kon baax na.
Voilà.
Ayca, nga ne fu ñu jëm?
Fi ñu jëm mooy Facebook bi.
Est-ce que mais yow amuloo fi tàmbali woon démb?
Moom laa lay wax, jox ko gars yi.
Non, nañ déglu, nañ déglu.
Kon da nga koo fàtte.
Fàtte ma ko Nja baan fàttewu ma ko.
da koo fàtte. Ma Non, waxal Mais ki dégluwul démb, il faut nga expliquer ko.
Temps bi moo temps bi laay sóor. Waaw, mais non, ndaw si.
Waaw.
Ndaw si.
Waaw.
Dafa am ku dem Facebook, tijji benn page Facebook ne dafay jaay boppam.
Xalaas neex na.
Non, c'est bon, yaa ngi seetaan arbitre Waaye ko mu dem.
Ndiaye. Ne day jaay boppam. Mais dafa publier photo yoo xam ne
Man Aliou damay bàyyi.
Waaw, wax baa demal gaaw, temps baa ngi daw.
Ne dafa publier, dafa dugal photo yoo xam ne du ay photoom.
Waaw.
Léegi dugal fa ñaari numéro. Benn bi moom numéro am la, moom numéro Orange Money. Beneen bi nag numéro keneen la ko xam te ni yëgul Tiinul, xamul lu xew. Moom la fay dugal mooy numéro appel bi. Soo ko yónnee Orange Money, mu jox la numéro beneen ndaw si. Nga woo kooku, fekk na kooku xamul lu xew. Kii nag chaque jour plus de 30 appels lay jot, ku nekk ak nooy ñëwee ci boobu.
Moom xale bu jigéen.
Moom xale bu jigéen bi.
Jox ñu.
Nañ ko déglu.
Xaw ma man ndaw si, xaw ma ko. Benn dimanche laa toog liggéeyuma, léegi ma tëdd nii bay dooree yeew, non astafurlah, samedi laa toog ay vers 11 heures midi, ma dugg sama néeg gis sama téléphone di sonné. Après bi ma sonewee ma jël nuyoo jàmma sante, kooku mu ni ma foo nekk, ma ne ko fa ma nekk, mu ne ma ne ko ci lu mel nan, mu ne ma ah dama lay laaj foo nekk, ma ne ko non, alors na nga def foo nekk, loolu du wax danga ma naan lan moo tax nga may laaj foo nekk, mu ne dama soxla sama bopp, ma ne ko yow yaa soxla sa bopp, mu ne ah, ma ne ko yow da nga ko wala lan moo la daal, mu ne waa parce que dama gis sa photo kii sa numéro ci Facebook bi laa ko jëlee, ma ne ko man, mu ne ah, ma ne ko yow sama numéro noo ko mën a jëlee ci Facebook bi, mu ne ma sii foofu laa ko jëlee, mais loolu moo tax ma lay laaj ba xam man fan laa la war a mën a fekk. Ma ne ko sëñ bi, mu ne naa, ma ne ko nit ki même bu nekkee nit bu bon sax war ngeen ko mën a conseiller pour mu génn ci, mais waroo tëb tëb rek ni moom dafa war a mën a jaay boppam. Fekk na man sama profil sama photo turandoo yaay laa fa defoon, parce que wóorul ndax ki am fitu jël sama numéro partagé ko mun na jël photo jàmmor def ko fa yàq àddunaam. Ma dindi photo ba def fa noonu benn écriture noonu. Bu ma ko defee nag si la xale bu jigéen bi ci boppam envoyé ma ay photo ak benn audio. Photo yi ak audio bi mu ngi si man, mu yóbbu naa ko police tamit ba jox leen ko. Si laa bàyyi, ma ne sëñ bi, mu naa, ma ne ko waa baax na, coupé. Ci lendemain bi waa ji woowaat ba, ma ne ko sëñ bi, mu ne naa, ma ne ko man sama numéro dañ ko partagé, seen affaire ñàkk fayda yi ngeen di def ni man bokkuma ci, fexe leen ba bu leen ma woowati. Boobu ba tey jii nag si laa noppee am jàmm. Dem naa mujj gi sama tante moo jël téléphone bi, ku wax mu négocier ak yow ne la kii dañ partagé numéro am, kii liggéey yi wàcc ñëw toog si këram, loolu la xam. Ba fu may waxee yow nii tey jii nii rek 8 personnes woo nañ ma, ku ci nekk daf may envoyé photo ndaw si ci boppam ak ay audio wam wala may envoyé ak sama numéro lay envoyé ci kaw audio yi. Xale bu jigéen dafay wax ni moom mu ngi rond-point poste Thiaroye. Yàlla xam na ni xaw ma ndaw si, man nekkuma nit buy jaay boppam, man bañu ma toog face à face. Nee naa man su ma amoon lu ma jàppale ba ma dem, mën naa dem toogal sama bopp télé jàkkaarloo Sénégal xam ni man nëbbatuuma, parce que ku kuy nëbbatu doo wax. Jaaxle moo tax ma def lii. Yàlla xam na ni xaw ma xale bu jigéen bi, xaw ma lu tax moom mu def lii, xaw ma ko, mais xale bu jigéen bi moom c'est sûr que day jaay boppam, parce que ay photo yu bon la may envoyé, ay audio yu bon la may envoyé. Te bu ma jour bu ma roccee sama photo turandoo yaay bi, jour boobu la ma commencé envoyé ay photo ak ay audio yo envoyé na ko tamit. Même xale yu góor yi may woo, photo ndaw si lañ may envoyé waat ak numéro bi même ak audio bi même. Te man daal fi mu toll nii daal man sama bopp bi moo ubbu jaaxle.
Dafa jël photoom kii numéro am ak sama numéro moom la boole. Léegi si numéro am lañ koy envoyé Orange Money, moom mu partage sama numéro. Ku ko woo léegi moom sama numéro la lay jox, mais ci numéro am nga koy envoyé Orange Money. Ñi njëkk a woote yépp ñoom dañ ni dañu joxe seen xaalis ba pare. Waaw, ñoom loolu lañ ma expliqué, dañu joxe suñu xaalis ba pare. Ba pare moom turu faama la joxe, moom turu faama la leen jox. Audio yëpp moo ngi nii. Am na si benn xale bu góor boo xamee ne bii moom 4 millions la ma tegal, ñi ma man ak sama jabar, sama jabar daf ma jikk. Waaw, moo tax ba ma ko takkee ba tey ji dama am xaalis bu dul jeex. Léegi soo nungoo ma tegal la 4 millions def la comme ni ma daan def balaa maa takk sama jabar. Kooku tamit loolu la ma wax. Même kooku tamit bi ma woowee bi ñu waxee jotee loolu ba pare si la ma envoyé vidéo bi ak 4 millions bi. Léegi si laa ko tontu, ma ne ko yow sa jabar bu la jiwoon doo dem ngay wëri caga, ñi seen jabar jik dañuy toog seen wetu jabar.
Gars yi dégg nga ko.
Lu mujj li moom gëwuma ko.
Waaw, kii mooy.
Lu njëkk li nag moom mën naa nekk.
Waaw, non, lu mujj li kooku da ko doon jéem a nax rek, da ko doon jéem a piégé quoi.
Waaw, da ko doon bëgg a piégé ko
Non, waxuma moom waxul dëgg de.
Maanaam li ko waa ji wax.
Waaw.
Loolu gëw ma ko. Non, waxuma moom de, man waxuma ko jigéen ki de.
Léegi nag ndaw si nga xam ne mooy def loolu.
Waaw.
Mu ngi nii, déglu ko.
Ci loo ne, yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Lan nga bëggoon? Appel vidéo wala gisante nga bëggoon? Su dee appel vidéo bi, 5000 ngay fay Orange Money ci numéro bii. Soo fayee 5000 francs, ñu commencé appel vidéo bi. Xosee ba fay 5000. Am na tamit gisante. Man poste Thiaroye laa dëkk, ci rond-point bi, ci suuf pont bi. Léegi su fekkee dangaa bëgg man ma ñëw sa kër, danga may avance 5000. Su ma ñëwee nga joxaat ma 4000, comprendre nga? Su dee nag dangaa bëgg ñëw sama kër, nga avance 4000, soo ñëwee joxaat ma 3000. Léegi soo bëggee ñu gisee moom, dangay avance ba mën laa fixer rendez-vous, xaar la, comprendre nga? Poste Thiaroye laa dëkk, ci rond-point bi, ci suuf pont bi.
Ndiaye, sa réew mi xumb na de.
Baax na, waxuma loolu de. Élément bi gënoon na gudd nii de.
Waaw, gënoon na gudd. Lii ci ne ndaw si li mu doon wax, li mu wax moom ca digg ba lay jaar bokk. Ñun ñoo ko dagg dindi yi muy wax. Vidéo plus nangam ak nangam yu garaaw, ay bombe, ay RPG, ay
Moom laa déggoon mun naa xaw ma lan livraison à domicile.
Ay 12.
Waaw, domicile yooyu yëpp am na ci, dañ koo dagg wàññi ko wax pour sutura rek, mais ndaw si ay bomb yu rëy la ci wax.
Est-ce que am na affaire, Ndiaye?
Voilà, li mu wax moom en général su ko waxee classe Abou Ba gi foo jaar ñu fay.
Mais loolu sax ndaw si, est-ce que li mu am ci victime daa bari ñu mu enquêté seen xaalis.
Waaw.
Kenn xamul nu mu toll.
Léegi histoire bi, gars yi ñu ngi bëgg mu leen, maanaam femme bii moo dem ci Facebook bi.
Waaw.
Joxe fa ñaari numéro.
Waaw.
Di wax ne day jaay boppam. Benn numéro bi pour ñi bëgg a jëflanteeg moom yónnee ko foofu xaalis.
Yónnee ko Avance.
Avance.
Boobu numéro boobu moom moo ko yor.
Waaw.
Jël beneen numéro boo xam ne nee na képp ku bëgg a wax ak moom ci nga koy woo, mais numéro boobu numéro jàmbur la.
Numéro jàmbur, voilà.
Numéro jàmbur boobu nag moo njëkk a wax.
Moo yoo xam naa comprendre na.
Léegi nag gis nga audio bi mu yor nii, da cee boole benn vidéo bu xaw doy waar.
Voilà.
Boo ko nee salut rek, moom la lay transfert toog di la
Te beneen bi mooy góor ñi nga xam ne ñooy waxaale ak moom, ndaw si njëkk si innocente bi, góor ñi ko woo naan ko maa la yónnee Orange Money bi, léegi fan nga ne, maa ngi ñëw. Góor yooyu yëpp dem nañ bay agressé sax ndaw si.
Di ko harcelé.
Di ko harcelé.
Mooy ki ñu ko doon yónnee.
Waaw, ñoo ngi seen kii. Nañ def attention.
Waaw, ñoom tamit nay bala ñuy yónnee du ñu woote ba xam dëgg.
Ah déedéet, bala ngaa fay sax da ngaa gis marchandise bi ngay yow gisoo marchandise di fay.
Waay déet waay, waay déet waay déet waay, waay déet.
Marchandise kat da nga koy gis waxaale, téye ko, peese ko, téye ko nii.
Waay déet. Waay déet waay.
Ba man ngay doon fay. Waaye jënd marchandise.
Waaw, baan baax na. Jërëjëf.
Waaye kon nañ dem waaye may ne kii dafa yeewu fekk.
Yàlla na Yàlla fay. Léegi baan, xam nga loo bëgg leneen ñu wax ci.
Temps bi, temps bi.
Waaw, may ma tuuti rek.
Waaw.
Ñi ñuy gracier duñ leen xoolaat bu baax a baax.
Ah, mbaa du la lay xew Grand Yoff.
Benn étudiante mooy ki ñu rey. Te nee nañu ki ko rey ci korité gii lañ ko gracier, mi ngi woon kaso.
Ci semaine bi passé.
C'est vrai, ki ko rey agresseur la boo xam ni dafa jóge woon Parcelle di dox di ñëw, mi ngi dëkk nag booru Grand Yoff Arafat googu. Papaam Guinée Bissau la dëkk, yaayam Guinée Bissau la dëkk, mais papa jaa nga Guinée, yaay ji la fi nekkal. Waa ju violent la. Bi ndaw si wàccee ci taxi bi ci la ko attaqué. Jël butéel la ko rayee sax.
Waaw, effectivement.
Jam ko mu dee. Léegi avant muy daw, nit ñi nekkoon foofu di xool ñoo ko jàpp. Police fekk policiers yi boobu ñu ngi rond point booru yu Pentola fële. Ci la gars yi daw ñëw fekk ñu jàpp ko, arrêté ko. Mais gis na nit ñi gracier nañ ko ci 2020 bi, xaw ma daal déféré nañ ko fi trois fois, gracier ko lu bari yoon. Donc ñi ñuy gracier effectivement.
Mais aussi ça dépend aussi ci liñ ko jàppee woon.
war na leen a Waaw lañ
Xam nga am na yenn, voilà, yenn délits yoo xam ne boo ko defee Ci lañ ko jàppee woon.
yu ci bari ci agression nag lañ ko jàppee. Waaw, yu ci bari ci agression lañ ko jàppee.
En tout cas Ban pont de l'émergence.
Waaw.
Jaar Hyacinthe Thiandoum ba Scat Urbam.
Doonu foofu moom yàgg na.
Insécurité totale.
Scat Urbam ba ca pont ba. Tali boobu noonu, guddeeg bëccëg, heure bu ne foofu amul benn sécurité.
Guddeeg bëccëg nag.
Mais tamit gars yi Grand Yoff yi, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, man foofu li ma fay jaar bari na trop. Gars yi tout le temps ñi ngi patrouiller.
Dañuy patrouiller foofu.
Mais xam nga booy yi dañuy taxaw noonu rek, jékki-jékki sooy wàcc taxi rek ñu song la. Affaire bi day gaaw. Mais population bi tamit ñoo ci ñi ngi, maa ngi leen di féliciter ñoo ñu jàpp booy bi. Mais noonu la ñu war a, population dañoo war di jàppale takk der yi ci affaire yi. Mais jàkkaarloog nit ñu koy agressé ngay xool. Même njaay kii dafa yeewu fekk fa am mbote. Mbote su ndaw la fekk ci buntu kër gi. Yónneel ma ko vidéo bi. Mbote su ndaw.
Déet, xaar ma xam mbote mu ba pare.
Ak i puso. Ay puso, ay pont, ay xaaw. Déglul, déglul.
Waaw mbokk yi, ñu ngi leen di ziar, di leen baal wax, di leen baax, di leen ziar ci àjjuma lu bare bare bare. Audio bii nag moom man maa ko dugal fii pour ñu waa TFM ñu gis ko, pour xam exactement li nga xamante ni moo am fii quoi, quartier Jokkul Ndioyène Tëngéej. Vraiment dama yow tey suba di dem jàkk ji. Bon, may dem, vraiment ma gis benn ëmb bu ñu teg ci buntu kër bi, ci perron bi, waa fi ñuy jàll pour dem. Ma xaw ma la ma laal ko, mu xaw a nooy. Ma ne bon, soxna si kaay xool.
Mu ñëw xool, ma ne ko léegi bàyyi leen ko fii, su ma demee julli ji ba ñëw après suñu suba pare ma dem ziare armée, su ma ñëwee ñu xool lan la quoi. Mais vraiment bi ma ubbee lii lañ ci gis, vraiment mooy li nekk ci kii bi yëpp, mbote muy jëng, takk ay morceaux yu xonq, ay beñ yu ñu ay xaaw, ay sondeel, ay dugub ak leneen loo xam ne mu ngi ci suuf, kenn xamul lu mu doon, ay téere la xam, ay xaaw la, xamul lu mu doon. Vraiment ñu ngi ko def fii. Waaw, ay daal ci viticulture nag. Mais nag loolu moom incha Allah c'est une peine perdue la. Yàlla suñu borom baax na vraiment. Te dem bu fekk soxna fekk na fi ñu tuur fi ay deret ci buntu kër, mën na ko bul wax, bàyyil noonu. Vraiment tey nag aussi ñu gisaat lii moom, vraiment y a raison de parler. Waaw, wax nañ ci vraiment lii kenn xamul lu mu doon, mais mu ngi noonu nag leen koy jox pour ngeen diffuser ñu ko, ñëpp xam ko, gis ko. Xam nga kenn maa ko démb deret la ñu tuur ko fi, ma ne soxna si bàyyi leen loolu, bu leen wax lii, jéggi leen ko ngeen dem seen yoon. Mais tey nag moom man maa gisal sama bopp, def ko audio nii, génne ko. Mais dañ jël ko ñu ko jéngee naal noonu lañ takk tànk yu xonq, ay béjjin, dugub ak lépp li nga gis lépp moo ci ne. Pont yi ñoom ñu ngi ko jëm ci guro bi, teg ay juróom-ñaari pont ci kaw xar mi, takk gémmiñ geeg yooyu yëpp. Vraiment kenn xamul lu mu doon. Ki ko moom na xaw ma ko, ki xaw ma ko moo tax nag may naa ko jaare la xam ne nit ñi ñu ngi def lu bon bu dëgg ci dëkk bi te vraiment dara jaru ko.
Mi ngi noonu.
Li doy na waar de.
Lool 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 lool.
Ah, lii laa dégg oustaz Mor di ko wax. Xol bi jeex.
Mais loolu la.
Anamu vidéo bi?
Mi ngi noonu ma la
Mi ngi noonu.
Xaaral ma, mënees na koo dugal Instagram.
Mbote su ndaw, waaw.
Doy waar sax.
Xaaral ma xool xalaas l'officiel RFM, xalaas RFM l'officiel, moo wan ko gars yi.
Waaw, mbote su ndaw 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 ndaw.
Ban lii yéeme na de.
Weesu na yéeme. Réew mi kay sooy kuy du kuy xëy di liggéey wala ngay te tax danga man moom xam naa ne moom da nga ne del sant Yàlla rek tey moytu ba keroog ngay eski, parce que lii doy na waar. Mbote si ni mu ndawee nga def ko ci ëmb, takk ko, nekk ëmb ba moog mbote ma.
Daa jël ay pont daaj ko ci mbote bi. Ay pont.
Yéeme na de.
Mbote mi dafa faatu.
Ah.
Dafa dee.
Kii kay faatu.
Ah, en tout cas lu ñuul la de, xam-xam bu ñuul la de. Bii de moom xawma lu borom lu ko ci tax a jóg, mais doy na waar de.
Yaa moo xam dina metti.
Dina metti de.
Ndiaye.
Cas bi ci topp.
Waaw.
Xam naa ne ni ngeen ne du fi xaj.
Waaw, loolu de te dafa am solo, am solo boo xam ne
Mooy ndaw si nga xam ni moom moo waxoon mooy ñaanal ka jëkkëram ji faatu. Suñ ko jiitoo sax loolu li jiitoo lal bërki démb ndaw si ñu tegoon noonu. Te jëkkër ji fase woon ko ndax dafa tudde doom ja Marème Faye.
Waaw.
Jëkkër ji sax woo na ko téléphone ba seen diggante xaw a tàng. Mais am na ñeneen ñu ko woo. Des soi-disant journalistes. Woo ko téléphone. Démb ci heure bii. Bëgg koo waxloo mu bañ. Mu ne ko ñooñu nga tudde seen doom yi du ñu nitu dara. Waroo leen a tudde sa doom nangam ak nangam ak nangam. Démb ci heure bii avant classe di commencé, gis nga may wax téléphone. Femme boobu la. Donc voilà, mi ngi noonu. Léegi nag ndaw si nga xam ne moom leen teg démb. Jëkkër ji contacté nañ ko. Nañ ko woo sax ba sonn jotuñu ko, moom moo ñu rappelé. Fekk nag boobu ñun ñoo ngi ci dox ay tànk comme ni ñu ko waxee rek, comme ni ko gars yi ci dox ci yem a def sox ndox mu sedd. Waaye ndaw si dafa taxaw fi mu taxaw, mais waa ji ci boppam wax nañu ak moom ba nga xam nee na su fekkee d'accord na ci li nga xam ne moom moo ko lim nga xam ne moom la bëgg këram. Su ko ndaw si d'accord Amul benn problème mu ñëwaat, ndaxte dimanche la naroon a yebal ndijaayam pour libérer ko définitivement.
Mu ñëwaat.
Mais ginnaaw ñun xalaat ñu ngi ci dox tànku jàmm. Gis naa ndaw si, gis naa waa ji démb, waxtaan na ma ak ñoom, nee na mi ngi may déglu fii ak suba. Su fekkee lu ndaw si d'accord na loolu ak ay mbokkam, mën naa ñëwaat dimanche sëyaat sëyam, indaale ay doomam. Mais su fekkee loolu la moom mu du tugg. Nee na tax nee na moom góor ñi léegi, jigéen ñi léegi da nga leen di takk sax seen jëkkër ji doon sëyal ne fi. Ne fi deewul ne fi, mais au lieu que ñu xalaat la toppatoo la yow, kee la ñuy xalaat, kee ñu tàggool.
Ah, mais ban xol la mel noonu nag.
Waaw, nee na kon ginnaaw xolam mel noonu.
Yow à première vue dañuy xam ne sa xol daa des Walfadjri ba léegi.
Kan ci Non.
yow? Ah, xol la mel noonu ban.
Dëgg.
Xol moom lu ci njëkk dee ci.
Ndiaye. Ndiaye. Ndiaye, Modou Sarr. Modou Sarr taximan dañoo fàtte ci taxi am. Dañoo fàtte ci taxi am.
Non, yow bu ñu déggee ngay wax dañuy xam ne ñoom da nga leen a bëgg.
Man lu ma non Non, man Non, man lu ma woon ginnaaw woon naa ko ginnaaw.
ñun ñëpp leen bëgg. Waaw, mais ban maag yow ay wax.
Am na lu des.
Yàgg yow.
Am na lu des.
Bi ñu xëyee fii tàggee Sidi Lamine. Sa àdduna yëpp a yàqu.
Waaw, parce que Seydou Lamine suñu papa la.
Waaw, jeex na, jeex na. Demal gaaw bala ñuy
Modou Sarr, Modou Sarr dañoo fàtte ci taxi am benn yére bu bleu de nuit ak ay dàll veille Korité bi ñu ne suba la Korité, mu jëlee wàcc Dakar wàcce ko Thiès. Na ñëw mu jël si yére, mi ngi fii ci rajo bi, mu demaat service commercial. El Hadj Modou Touré, doomu soxna Aïda Touré ak sëñ Basi Baye Bassirou Touré, dafa réere, mi ngi nekkoon benn daara bu ñuy wax fële ca Touba Madiana, daara sëñ El Hadj Mbacke. Waaw, ku ko gis mën na woo yaayam soxna Aïda Touré ci 77 314 66 21. Ma nga noonu.
Ay jëkkoon.
Ndiaye.
Maa ngi lay gërëm bu baax.
Ndiaye,
Allo président.
Man Ligue des champions laa foot laa ne de.